Assane Diouf, dangay jaay réew ak arrogant ak bandi ak woyu. Fii nga ñuy fekk. Baye Sonko am na bu ne. Assane Diouf, arrogant ngay jaay ak bandi ak woyu, waaye Baye Sonko am na bu ne. Bu dee yaaram am na ko, bu dee bu baax bi am na ko, bu dee bon am na ko. Yow it Assane Diouf, yow it sa ndey ak sa baay moomuñu réew bi. Assane Diouf, yow it sa ndey ak sa baay moomuñu réew bi. Loolu képp la. Assane Diouf, da ngay réew réew lu te réewoo. Ñi la gën a sadik ñoo fi nekk. Gis nga, dangay mën a respecté Baye Ousmane Sonko, ñu respecté la. Mënoo ko, ñu tëggal la yaa jàngaani woon. Mënoo ko, ñu tëggal la yaa jàngaani woon. Assane Diouf, yow mi bon, yow mi soxor, yow mi iñaan iñañati. Assane Diouf, Baye Sonko defu la waxu la. Booy mere, merel sa ndey. Assane Diouf, Baye Sonko defu la waxu la. Booy mere, merel sa ndey wala nga mere sa baay, ndax ba mu lay jur mënoon na jël kàpput utiliser ko. Assane Diouf, yaa bon. Baye Sonko du sa morom, du sa maas, du sa màppandoo. Gis nga, ñun ñi ñooy say morom, ñi lay cotti cottee ñooy sa morom. Gis nga, fii ku fi génn wax Baye Sonko lu ko neexut, ñun ñu génn tontu. Baye Sonko du fi tontu kenn, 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 kenn. Ngay def ak sa kanam googu ni sombi bu dog. Yow mi perte manka wayadi ak réew moo la jàpp, ak wayadi moo la jàpp. Waaye yow, Baye Sonko loo ko wax, ñu wax sa ndey, wax sa baay. Yow Assane Diouf, yow réewoo, da ngay réew réewlu, ñoo la gën a pare.
Dama dégg Clédor Sène yëkkati ay kàddu ci benn plateau télévision, ne moom d'accordul ci nomination wu maître Bamba Cissé fële ca ministère de l'Intérieur, ndax moom jàpp na ne ministère de l'Intérieur dafa nekk benn poste clé boo xam ne ñoom ñoo détenir lépp luy information, moo xam ci opposition bi, moo xam ci société civile bi, moo xam ci biir réew mi. Et effectivement, c'est vrai, waa ministère de l'Intérieur, via les renseignements généraux, lépp lu xew ci réew mi ñoom xam nañ ko. Waaye Clédor ba tey nangul na maître Bamba Cissé ne combattant la, jàmbaar la, taxawal na projet bi, taxawal na Ousmane Sonko. Waaye moom Clédor jàpp na ne ministère de l'Intérieur dañ ko waroon jox benn militant wu Pastef. Man nag foofu duma ci d'accord ak Clédor Sène, te damay expliquer lu tax duma d'accord ak moom ci analyse boobu. Ndax Ousmane Sonko moom mooy proposer, président validé. Te Ousmane Sonko, à l'heure de faire des choix, Ousmane Sonko moom dafa am ay baromètres, ay paramètres yoo xam ne da koy permettre mu def son choix, ndax dañoo traverser ay épreuves yu tara tar, yu méttee méttee méttee. Et à travers ces épreuves là, Ousmane Sonko jot na jàngat situation bi. Ku nekk jàngat na la, xool na la, te gis na maître Bamba Cissé résilience bi nga xam ne moo nekk ci moom, gis na conviction bi nga xam ne moo nekk ci moom, gis na combativité bi nga xam ne moo nekk ci maître Bamba Cissé. Te Ousmane xam na ne maître Bamba Cissé amoon na mille fois mille occasions trahir ce projet là pour profit boppam, waaye mu gis ne waa ji lu mu metti metti metti, ay conviction dara ci àdduna jaraloo ko mu jaay ay conviction. Kon Ousmane Sonko au moins mën nañu mettre loolu ci crédit. Jot na jàngat, jot na xam, jot na càmbar ba ñu ci bëri am na lu bari loo xam ne xam na ko ci ñoom. Militant Pastef, parce que Clédor nee na moom dafa jàpp ne militant Pastef lañ ko war a jox. Mais Clédor, même militant Pastef mën na trahir. Koo xam ne Pastef la nekk du début à la fin mën na trahir, mën na nekk défaillant plus tard. Loolu mënuñu koo xam, mais loolu rek mënul nekk paramètre bi. Gis nga, dama lay nettali benn histoire bu ndaw, Clédor. Ba xeex bi di tar dëgg dëgg dëgg, ñu jàpp Ousmane, du ma wax kan laa woo, dama woo koo xam ne dafa jege Ousmane trop. Ma ne ko il faut nga contacter yenn leaders yi, ñu jéem a def pexe bi. Xëy na pexe bi bu antoo, Yàlla mën nañ cee may ndam. Mu ne ma: "Demba, waxu leader ci boppam man laa bëggul a dégg." Mu ne ma: "Waxu leader ci boppam laa bëggul a dégg, ndax am na leader yoo xam ne sax tey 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 boo leen wooyee duñ jël seen téléphone."
Mu ne ma am na ñoo xam ne sax dañoo changer téléphone, parce que boobu Macky Sall mu ngi jàpp. Macky Sall, képp ku mu yaakaar ne rek yow bokk nga ci ñiy teg ay stratégie rek, Macky Sall mu ngi lay jàpp na la. Donc mu wax ma loolu, ma ne ko d'accord, kon baax na. Donc pour wax la rek ne Ousmane xam na lu muy def, Ousmane Sonko xam na baax lu muy def. Xëy na ci nomination yu njëkk yi, mën naa ne li nga xam ne moo ñu xawoon induire un peu en erreur mooy lan? Mooy dafa am effectivement ñoo xam ne ay haut gradé lañu, ñoo xam ne ñu ngi ci magistrature bi. Dans le passé, ils ont eu à poser des actes nobles, poser actes yu baax. Donc ci base boobu nga jàpp ne ah, kii kat amaana bu ma ko jëlee, wax dëgg Yàlla, projet bi nga xam ne moom lañ doon xeex boobu ba léegi, amaana te projet bi njëriñu Sénégal kese moo ci nekk, amaana dina ko appliquer. Waaye nag dañoo xawoon a fàtte ne ñooñu noonu dafa am ñoom nu ñuy réfléchir, dañoo am seen mindset, am nu ñuy réfléchir. Gis nga nit ki ni muy fonctionner ba benn âge bi, yow mënoo ñëw nga changer ko, mënul nekk. Nit ki ni muy fonctionner, surtout nag gis nga un militaire nga xam ne pendant toute sa carrière dafa am lu mu gëm, am lu muy fonctionner. Kooku même bu dee nit ku baax la, kooku yow boo ko jëlee nga bëgg mu fonctionner ne nen ni te moom nekkul noonu la doon fonctionner, day xaw a compliqué. Loolu moo tax. Mais bi yoon moom am nañu yaakaar ne ñi nga xam ne ñoom le président Ousmane Sonko proposé son excellence mu validé ko, am nañu yaakaar ne daañ def seen liggéey correctement. Encore une fois, yaakaar lañ ci am, yaakaar rek lañ ci am. Ku ci deful sa liggéey tamit, remaniement day amaat, dañ lay dindi teg keneen, ba saa yu ñuy am nit koo xam ne moom mooy pare pour def li nga xam ne moom la Sénégalais di xaar ci moom. Mbir mi loolu kese la, ndax Ousmane Sonko amul boule de cristal, Ousmane Sonko du seetkat. Ousmane Sonko mënul xam kii nga xam ne moom laa proposé président de la République dans 2 ans naka lay doxalee, dans 3 ans naka lay doxalee. Loolu Ousmane mënu ko xam. Ousmane day jël ay paramètres, xool sa jaar-jaar, am yaakaar, jël la, proposé la. Léegi nag yow yaay fexe góorgóorlu ba doo trahir sa projet, yaay fexe góorgóorlu ba doo trahir ki nga xam mooy le président Ousmane Sonko, ki nga xam ne mooy les patriotes, ki nga li nga xam ne mooy projet bi. Kon mon frère Clédor, foofu moom wax dëgg Yàlla du ma ci d'accord ak yow. Donc maître Bamba Cissé, li ñu koy ñaan.
Yo, salaam les patriotes. Depuis dem maa ngi gis ay vidéo suñu yaay Yacine Fall. Bu dee dëggantaan lii mu doon wax moom la gëm ba léegi te dina ko appliquer, non ko naay am ngeen problème. Loolu la doon xulle ba jëloo leen frontières yi ak frontières yi nu mu yolamee woon noonu. Bamba Cissé mi nekk ministre de l'Intérieur, gëm naa ni dina changer mbir yi, fépp lay fàtt, yoonu suuf, yoonu géej, yoonu jaww ji. Non, xaw ma léegi foo leen di jaar ba génn réew mi naan da ngeen di daw. Suñu yaay Yacine Fall nii ma ko déggee mi wax nii, affaire yi nu mu ko méttee, xale yi ñu rey, ñu torturé, alal yi ñu lubal, nu mu ko méttee nii, non, gëm naa ni mbir yi dina bar, dina def liggéeyam. Macky Sall, waa jëlal sa bopp. Mamour Diallo, Mansour Kele kay, Mame Mbaye Niang, Aliou Sall, et cetera. Mandat d'arrêt yaa ngi ñëw, ndaxte dafay yomb trop ngeen def lii ngeen def Sénégalais yi pare dem toog, day yomb.
Ay ba ne ko doomu yaa xarit ngom bi dëbb na réew bi ba pare aw yoonam dem Émirats arabes. Wax fa dëgg Yàlla, bàyyi leen ngeen wax a wax a wax ba seen kilo di tooy xepp xepp xepp. Ñii nga ñaq a ñaq yéen de bërki démb ba tey sankaw leen. Yéen a ngi toog Sonko, Sonko ne moo koy dicté, ministre de la justice bi moo ko fi teg, dina ñëpp seen xol yéen ñëpp. Wax fa dëgg Yàlla, maire bu makk bu tojatoo beeg borom benn émission bi moom, Yàlla ba xolam bi waddu, mi ngi wax rek. Ay doom yaa booy looy wax? Ma ne maire bu makk bu tojatoo bi, bëñ yi nag yëpp a dem, bëñ yi yëpp la foosé, bëñ yëpp a di raaf. Xam naa ne yow moom buñ la tëjee di nga gis ko ñaaw, yaa ñaaw. Maire ba ca benn émission bi, benn plateau bi, ku def émission xaar ba keneen ki pare nga ñëw te benn plateau la télé bi am di mu ngay wax rek. Maître Bamba Cissé daal la singali, waaye Sonko daal.
Sëriñ Bamba aéroport, Sëriñ Bamba intérieur. Booy dugg ci réew mi jaar ci Bamba, boo duggee réew mi Bamba yor sécurité. Salafi si yéen a baax, jërë ngeen jëf, merci. Soxla salafi si bu mag bi ci ginnaaw moom loolu la waxale yow. Moom naa ne boo jëlee réew mi nii nga def diina ji.
Yo, salaam les patriotes. Pa Malick Ndour.
Wax ma lii pour tiital la, mais j'espère que xam nga ni yow it dañ la war a woo. J'espère que xam nga ko, dañ la porté woon plainte. Pape Abdoulaye Touré nee na yaa yónni nervi yi ko karoon. J'espère que temps bi nga doon pett naan da ngay politique di layal loo xam ne mënoo ko lay, j'espère que préparé nga sa défense balaa ngay def loolu, di wër di politique di wax loo xam ne amul bopp amul génn. J'espère que kon pare nga sa défense, ndaxte boo tegul lu dëgër, ah, di nga fekk ji ay ñoom Farba de. Li yëpp wax ma ko nag pour tiital la, damay wax rek pour fàttali la, dama lay jàppale sax bu dee pareegoo sa défense nga mën a waaw. Yo salaam les patriotes. Pape Ndiaye, waxuma lii pour yoole la, mais yow xam nga ni dañ la war a woo. Yow xam nga ko, nee nga Cheikh Wade Parcelle drone moo ko rey, te drone boobu jigéen moo ko doon manipuler. Donc bu dee dëgg la, dañ la war a woo nga wax ñu jigéen boobu kan la. Bu dee du dëgg tamit, dañ la war a woo, ndaxte génnoo rek wax lii. Xëy na am na ku la wax loo, ku la wax loo kooku kan la, war nañ ko xam, ndaxte am na si intérêt. Moom tamit jéggul jékk rek ne Pape Ndiaye génnal wax lii. Xëy na day protéger policier boobu wala muy protéger ko xam kooku. En tout cas daal am na si intérêt. Vidéo boobu nag ngay wax loolu yàgg na, bi ngay doog génn prison la su ma jumul. Xëy na foofu nañ la proposé ne la génnal, mais na nga changer sa veste. Donc il faut que ñëw la ku la wax loo am na si intérêt.